Ak UCAB FM, Serigne Mamour Mbacké. Ñu ngi fii tey ci Touba Refane, jàkkaarloo kenn ci autorité yi, waaye jàkkaarloo kenn nit ci mag ñi nga xamante ne mooy Adja Ami Dia, nga xamante ni Yàlla dogal na mu di kenn ci réew mi, waaye di kenn nit ci dëkk bi, jiite daayira bii nga xamante ni mooy Maam Jaara, mooy daayira Maam Jaara Buso ba ca Poroxaan, nga xamante ni moo ñu meññal Seexul Xadim mii nga xamante ni moo waral màggal gi tey ñu déplacé ñu ñëpp ñëw fi tey Touba Refane. Liggéey liggéey bu rëy nag ci réew mi, waaye liggéey ko ci askan wi ba population bi ñëpp jot si, ba kenn ku ne war koo sargal. Sababu loolu ñu jóg ñu nit suñ fa sol suñu tànk, ànd ak suñuy juddukaay, ñëw fii ci këram Touba Refane, fas yéene dégtal ko suñu micro, jàngatal ñu li nga xamante ni mooy liggéey bi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu jiital ko ci muy koy liggéey, fan la tàmmulee ak lan lañ ci jote réaliser, ak la nga xamante ni moo des, ak yi nga xamante ni mooy mébét yi, ambition yi nga xamante ni moom lañu am. Xam naa bala ñu see sori rek, dañ koy bàyyi mu présenté wu kan mooy Adja Ami Dia. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay te di leen dalal jàmm fii ci Touba Refane. Man maay Soxna Ami Dia, nekkoon ci hôpital bi di maternité bu Refane 1978 ba 2016 ci laa jot sama retraite. Avant fii nag def naa 2 ans Caytu Jóob, dëkk bu ñu naan Caytu Jóob, dëkku Cheikh Anta. Waaw, def naa foofu 2 at, jóge fa en 78 ñu indi ma Refane. 78 ba 2016 maa ngi Refane, mais diggante 83 ba 84, 85 maa ngi woon Ndereb. Def naa 2 at Ndereb. Dans les 38 ans, 2 ans yi Ndereb laa ko def, 36 ans yi ma def ko Refane, waaw, 2 ans yi ci des ma def ko Caytu Jóob.
Si sababu loolu, soxna Ami, ginnaaw bi nga xamante ni jël nga sa retraite ba ñëw toog sa njaboot, nga xam yaa ngi mën a dund ak say njaboot légitimement, ñu gis ni yaa ngi jiite daayira bu ñuy wax daayira Maam Jaara Buso. Ndax mën nañoo xam liggéey boobu kañ la sosu ak lan mooy sabab bi?
Daayira boobu, maanaam sabab bi lu kii la, parce que li ñu naan loo gis daal day am fu ko Yàlla jaarale. Ci man nag, ginnaaw Yàlla ci la ko Yàlla jaarale, ndax dama nekk fii di jóge fii di dem Bambey, di ànd ak daayira Maam Jaara yi nekk foofu di dem Poroxaan, te boobu en 1996. Léegi ma daal di toog ak soxna yi, comme man maa leen jiite ci daayira, ci groupement yi, ma daal di ne leen: "Waaye yéen, lu tax du ngeen am fii daayira Maam Jaara?" Ñu ne: "Ah, kenn wootewu ko." Man de, man ak yéen mën nañ ko woote. Bi nga xamee ni wax nañ ni ñoom ñu kii, man ni leen: "Man de, bu àjjuma ku ci d'accord na ñëw sama kër, ñu bokk ñu toog ci waxtaan." Léegi ñoom bi ñu ñëwee, ma daal di affolé. Bi ma leen joxe rendez-vous ba pare, ma affolé, ma ne: "Ah, man de maa ngi woote loo xam ne aw ma ci xam-xam." Baa di daal di jóge sama kër, sol sama dàll, dem ci sëñ Yuusufa Nduur. Ma ne ko: "Sëñ Yuusu." Mu ne: "Ah." Ma ne ko: "Man de dama dugg ci lu ma xamul." Mu ne: "Ah." Ma ne ko: "Jiite groupement taxul ma mën a jiite daayira, waaye nag soxna yi jox naa leen rendez-vous ni leen àjjuma." Loolu 1996 la. Ma ne leen: "Àjjuma ku añ ba pare na nga ñëw sama kër, ñu toog waxtaan. Léegi nag li ma bëgg, yéen ñi di ndaw doon sama ay doom daanaka ak yaak maam, dama bëgg ngeen ñëw teew. Loo xam ni wax nañ ko te du wàllu daayira, nga ni ma du noonu." Ñu daal di bàyyi. Sëñ Yuusu it wax dëgg am oyofte gi ànd ak sëñ maam, ñu ñëw teew. Ñun bi ñu ñëwee, soxna su ne daal di joxe 20 dërëm. Waaw, bi nga xamee ni it dem naa, def naa, dem naa ci ñoom it, teewut dem naa ci oustaz Abdou Faye. Bi ma demee ci oustaz Abdou Faye, ma ne ko: "Oustaz." Mu ne: "Ah." Ma ne ko: "Man de dama woote daayira Maam Jaara, Te bëgg yéen ñëpp ñi jàng ngeen ñëw xelal. Mu ne ma lu ñuy bindoo, ma ni ko 100 francs. Nii la daal di làmb poosam, daal di génne 20 ni ma jëkk maa bind. Muy Oustaz Abdou Faye. Booba ba léegi it wax dëgg noppiwu ci, tàyyiwu ci, ñoom ñëpp ñu jàpp ci, dëkk bi yëpp jàpp ci. Bi mu débuté 800 femmes lañ. Waaw, dëkk quartier bu ne ma wutal la carnet, weer wu dee ñuy def ku ne 10 dërëm. Bi ñu demee ba yàgg ñu ne 10 dërëm yi comme dem nañu ba am nañu kii, nañu nekk di ko def par 200 francs. Ñu jógee ci 100 francs, léegi dañuy jaayante at yi moom dañuy jaayante. Mais muré nañu kër gi nga xam ni sëñ Moustapha Bassirou moo ñu daggal kër en 1997. Moustapha Bassirou, kër gaa ngi Porokhane, 50 mètres carrés, bornage rek lañ fay. Bim ñu ko daggalee it am na ku jógee bitim réew sax, wax dëgg Yàlla bëgg terrain bi, ah bëggoon na jot ci terrain bi. Lettre bi ñu sëñ Moustapha Bassirou jox bindal ñu nit ñu solaat suñu daal dem ci moom ni ko ah am na ku bëgg a def dara ci kii bi. Mu ne kooku bu ca defee dara yéen waa Réfane na ngeen ko ko delloo, su fekkee defu ca dara bu mu ca def dara, terrain bi Réfane na ko moom. Lettre baa ngi ak sëñ Youssou, ñoom ñoo demoon ba ci sëñ Moustapha Bassirou ci jamono. Léegi ba ñu jógee ci loolu, ah ñu daal di jënd suñu ciment ci saasa, ñu daal di wut ciment ci suñu cotisation, daal di miire kër ga. Yàlla dogal ñu daw ay at, miir bi am côté yi ci daanu, ñu refaire ko daaw. Macha Allah, daaw ku màggali rek sa xol set. Refaire nañu miir bi, def nañu buntu porte en fer, def nañu ñetti toilette pour góor ñi, def ñetti toilette pour jigéen ñi, def bâche boo xam ne dañ ko karale. May sant itam ku ñuy wax Serigne Modou Faye, Modou Njàpp, ku jàpp ci daayira Maam Jaara bi. Kat katam lay taal, jël ñoom sëñ Youssou ak entrepreneur bi yóbbu leen ba Poroxaan, ñoom ñuy jàpp ci liggéey bi. Bu leen yóbboo lu manqué ci poosam lay làmb mottali. Kon yal na Yàlla yokk xéewalam ak bépp jullit bu jàpp ci daayira bi. Ñi ci jàpp bari na. Alaaji Mamour Ñing, sëñ Mamour Ñing moo ñu jëkk a may mbana Poroxaan, mbana tëgg lu ko def ci daayira Maam Jaara. Fi mu nekk soxna yi am nañu courage boo xam ne matériel complet am nañ ko lu jëm ci kër gi. Du mbana ñu di ko àbb, du taalukaay ñu di ko àbb, du palaat, du bool, du basang, lépp suñuy bagage. Ba ñu ko yóbboo it wax dëgg Yàlla li ñu xayma atam ren nag am ñoo ngeeg 2 millions 500, fas yéene def mbaar mu mag moo xam ni soxna yi bu ñu ñëwatee du ñu yóbbu tànt yi di ko luyee ci di ko teg.
Mbaar mi Porokhane.
Waa Poroxaan lañ ko bëgg a tabax. Waa entrepreneur bi tey ci suba rek bi mu déggee miir bi, sama miir dafa daanu ndax dañu ko débuté woon di ko miire kër gi, Yàlla dogal xam nga rek lu war a am rek, bi ñu yëkkatee ba kii soluñu poto yi lépp daanu. Waaw, ñoom nag ci suba ñu xëy seet si woon.
Ah waa soxna Amy Dia, yow gis nañu fi Réfane nekk na dëkk bopp, yàgg nga fi lool. Ba liggéey nga fi liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, ndax fii bu ñu nee Réfane wax maanaam kuy yëngu ci wàllu matron wala sage-femme fi tudd ñu. Ah ñu bëggoon a xam yow liggéey boobu nga xam ne yaa nga ko doon servir li nga xam ne moom mooy dëkk bi, ba léegi nga jël sa retraite. Ah est-ce que nguur gi wala waa santé am na loo xam ne ñu ngi koy sasoog yow ci jamono ji nga toll nga xam ne wàcc nga retraite d'après li nga fi liggéey liggéey bu rafet fii la ci dëkk?
D'après liggéey bi ma liggéey fii ba nga xam ni daanaka bu ma yeboon ni la nit ki fu mu dugg presque ay 20 et quelques années ba am 61 ans ba 62 ans, wax dëgg Yàlla sama doole yëpp jeex na Réfane. Waaye te nag wax fii mu nekk nii bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, lu ma samay doom defalul wax dëgg Yàlla amaguma ko. Maa ngi yàgg tàllal naa nag samay loxo autorité yi, waaye nag jotaguma daal loo xam ni daal wax dëgg Yàlla jóge na ci ñoom.
Kon nii de amul lenn loo xam ne nguur gi warloo na ko ak yow d'après bi nga leen liggéeyee fii ci ñaata at?
Mani pa mani bourse familiale sax aw ma ko, pension de retraite aw ma ko, wante nag maa ngi dékk Yàlla samay loxo di yaakaar soxna Jaara ak liggéey bi ma ko liggéeyal ak liggéey bi ma liggéey muy maternité, di liggéey boo xam ne liggéeyu jaamu Yàlla la.
Waaw, ndax fi de bu ñu laajee nit ñi, ñi ngi ñuy xamal ne soxna Amy Dia bi muy liggéey fii ci Réfane daf ko def rek liggéey bi ñu ne ci laabiiram ak xolam bu rafet, ñoom dañ koy faral di wax.
Waaw.
Ñu ne moom da ko daan def rek ngir xolam bu rafet, ba tax na bi nga fiy jël retraite sax am na ci ñu bëri ñoo xam ne d'accord wu ñoom, waaye boobu nee nga sa wér-gu-yaram moo la ko may.
Bim boobu bim damay liggéey di liggéey di liggéey ba bi ma liggéeyee 38 ans yi ma feebar. Bi ma feebaree, wax dëgg Yàlla, ma dem Dakar, sama rakk di ma faj, samay rakk di ma faj. Bi ñu jëlee seen xaalis di ma faj, médecin bi ni ma: "Mère, yow lan ngay liggéey, sa yaram sonn na." Ma ne su réew li mu ne ma: "Yow yaa ngi taxaw ba léegi, yaa ngi taxaw di réew li ay doom." Ma ne ko waaw. Ma ne ko tey sax laa ko gën a mën. Mu ne ma: "Mère, boo ñibbee nanga ko bàyyi boo bëggut a dee." Ma ne ko: "Ah, bëgguma dee de, bëgg naa dimbali nit ñi de, waaye bëgguma dee." Mu ne ma: "Mère, sa yaram moo ko mën a tudd, danga boo demee na nga bàyyi." Ba ma agsee it, man ci sama bopp maa leen ni carrément médecin lu mu la wax dëgg la. Dem naa, feebar naa, nee nañ ma naa bàyyi, kon nag bàyyi naa. Bis ni tey noppalu naa. Ba ma noppaloo it, monsieur le maire Djibi Thiaw wax na lu rafet. Nee na ma: "Maire, 38 ans yi sax, maire, bul ne 38, neel 40, parce que nit ki mu ne ah, mu ne ma fu mu def 38 ans, yow kay 2 ans rek moo tee nga matal 40." Ma ni ko 2 ans yi maa ngi ko def tey. Mu ne ma: "Maire, dinañ la sargal fii ci dëkk bi." Maa ngi déglu nag booba ba léegi, moo tax ma ne la maa ngi yaakaar. Waaw, parce que man dem naa ci moom, bind naa ko, jox naa ko, wax naa ko, mais nag Yàlla moom dëgg rek la bëgg.
Est-ce que mas nga jël benn lettre wala nga wax genn wax boo xam ne yaa ngi koy jëmale ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu santé bi wala ñi yor wàllu état bi pour xamal leen maanaam liggéey bu rafet bi nga fi liggéey ak itam bi nga liggéey wàcc, xamal leen ne dara warla wuñu ko ak yow? Est-ce que loolu def nga ciy gëstu ci ñoom ci seen côté?
Ah, ci seen côté, ci côté ñiy jiite santé bi?
Waaw, wala ñi
Ah, man de def naa benn lettre adressé ko ministre de la santé, parce que sama carrière, man dem naa ba troisième secondaire, mais bi ma demee ba troisième secondaire, man ak Aïda Mbodj ñoo bokkoon classe. Bi ma demee ba troisième secondaire, léegi ma paralysé. Xam nga kon sama handicap rek, su dul woon sama jom ak sama fitna, kon xëj na sax li ma man du ma ko mën. Waaw, parce que nit ki bu xasee am lu mu kii rek, war na am loo xam ne day néewal doole. Waaye teewul dama amour bi ma am ci santé ak ni ma ko doon defee ak ni ma juboo ak dëkk bi ak ni ma Yàlla jubale ak dëkk bi moo ma may kàttan ba fii mu nekk 22 at yi nga xam ne jiite naa daayira Maam Jaara bi ak mu nekk, Yàlla may na ma ma yow.
Waaw, ginnaaw bi nga xamante ni Yàlla dogal na nga jiite yooyu yëpp ci dëkk bi ak liggéey bi nga xam defal nga ko si réew, nga wax ni sa collègue monsieur madame la ministre Aïda Mbodj, nga xam bokk ngeen classe, nga xamante ni doon na fi kilifa, doon fi ndomba tànk, relation yooyu yëpp nga xamante ni am nga ko, amul benn yoon boo xamante ni bàyyi na la sa xel si ministère?
Man nag dëgg rek laay wax, parce que mosuma ko sollicité, parce que décision, xam nga nit ki liggéey 40 ans te amul décision, vraiment loolu xam ngeen ni ñàkk a génn la. Man bëgg naa métier bi, toog naa di liggéey sama liggéey tranquillement, yem ci dëkk bi may liggéey. Loolu moo tax xaj na kii, parce que itam defuma ci ay démarches, waaw.
Léegi si biir daayira Maam Jaara bi ak fonds yi nga xamante ni jot ngeen ko réaliser, si biir mbooloo mu toll noonu dina am ñoo xam doole yi tolloowuñu, ñii dinañ tane ñi, ñii bu ñu xëyee bu ñu añee mën nañoo bañ a reer. Léeg-léeg cas social yi am ci, ndax yéen a ngi bàyyi seen biir en tant que ngeen dajale ko rek jël yóbbu Poroxaan at ba at, ñi nga xam dañu néew doole seen biir, léeg-léeg ñu am ordonnance yoo xam ne ñu ko jënd wala ay factures yu leen sonal, yéen a ngi bàyyi dimbalante boobu seen xel seen biir?
Ñoo ngi bàyyi dimbalante bi, comme li ma la wax, man xaalis bu ma jigéen, man présidente la, sëñ Youssou mooy trésorier bi, Maam Ndour mooy secrétaire bi, mais képp koo xam ni sollicité na loolu dem ci ñoom, ñoom dinañ ma woo téléphone wala ñu ne ma ñëwal, ma ñëw, ñu ne kii kat nangam ak nangam, su dee lu ñu war a kii ñu def ko, jàppale ko. Loolu moom dañ koy def ci daayira.
Soxna Amy Dia, nee nañ tam da ngay yëngu ci wàllu céréale, maanaam transformation locale. Waaw, wax nañ ko fii, ndax buñ ko mënuñu ko wax ci biir Réfane te tudd leen. Loolu itam dañ ko dégg, am lu am la, da ngeen di yëngu ci wàllu transformation
Lu am la, lu am la loo xam ne ñun ñii Tey région de Diourbel boo koy wër, boo demee chambre de métier Diourbel, man conseillère la à la chambre de métier de Diourbel. Léegi transformation bi moom, chambre de métier moom njëkk a defal formation en 1900. Wax ko, wax naa ko lépp, wax naa ko ministre bi, foofu nag laa ko. Waaye nag maa ngi toog di déglu am. Waaw.
Kon Kajoor TV en live 24 FM ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax.
Maa ngi leen di sant man it, yéen ñi déranger ñëw ba sama biir kër fekk si ma pour yéene ma jàmm. Man it maa ngi ñaan seen rajo bi, seen télévision bi, Yàlla na bokk ci télé yi gën a mag ci réew mi. Te it lépp loo xam ni yéen a ngi ko ci yóotu, Yàlla na leen ko Yàlla yombal.